Daa ubbi ko a'uuzu billahi, teg ci bismillahi, daal dina sunu boroom yonante bii nga xam ne bëgg a dundal sunnaam rek moo tax ma way bayit yii. Yonante boobu laay ñaan nga saxoo ko dolli teraanga ak jàmm ak barke. Te nag bayit yi nga xam ne bëgg a dundal sunnaam rek a tax ma way ko, bayit yi 6 la. Ne ko bayit yi dama bëgg nga tarbiyaal ma ci képp ku ma bëgg a tarbiya, tarqiyaal ma ci képp ku ma bëgg a tarqiya, te def ko ci kun fa yakkoon. Dafa dénkaane ci bayit wu jëkk wi néewal lekk, néewal nelaw, néewal jaxasoo bu amul njariñ. Mu teg ci nag ne ci bayitu ñaareel wi, soo bëggee àgg ci sa boroom na nga moytu bu baax jëw, te sax ci di tudd Yàlla guddeeg bëccëg, foo mën di nekk rek di bari la tudd Yàlla sa boroom. Lim njëkkoon a aaya muy lekk gu bari la ne nit bu bari ak lekk lool lool du amati neexitu jaamu Yàlla. Mooy lekk gu bari bopp day xañe neexitu jaamu Yàlla. Lim ne woon tam na néewal tey nelaw, mu ne nelaw yu bari day xañe barkeb dund. Nit bu ay nelawam bare bopp ak dundam day ñàkk barke. Lee mu aay woon mooy bari jaxasoo la ne jaxasoo nit ñi ku koy def bu ëllëgee bu taxawee bis penc du amu lay, mbaa bu layee itam du ko tax a yey. Kon nee na bari jaxasoo nit ñi, jaxasoo boo xam ne mënoon naa ñàkk te amul njariñ daal, day xañe ak mucc ëllëg foofee ca bis penc. Da ko aaye woon jëw, mu ne nag jëw moom ku ko baril bu tolloo ci di faatu Yàlla day rekki ak gëmam. Kon nee na ko bari jëw moom day tax jaam bi bu tolloo ci di génn àdduna Yàlla rekki ak gëmam. Ne li ma wax ci bayit yi mooy am na yent yoo xam ne dañuy xañe yent. Bu njëkk bi mooy lekk gu bari day xañe neexitu topp Yàlla. Lekk gu bari day xañe neexitu jaamu Yàlla. Ñaareel bi mooy bari nelaw day xañe barkeb dund. Ñetteel bi mooy bari jaxasoo nit ñi, jaxasoo boo xam ne mënoon naa ñàkk te amul njariñ, day tax jëmm ji bu taxawee bis penc du amu lay. Mooy daal fu muy jaar ba mucc dana ko jafe, dana ko të. Ñeenteel bi mooy bari la wax lu aay ci deri nit ñi, bari la dugg di wax lu aay ci deri doomi aadama yi. Kuy bari la jëw du faatuwaale tawxiid, du faatuwaale gëm Yàlla. Kuy bari la jëw daal du faatuwaale tawxiid, du faatuwaale gëm Yàlla. Ne sang bu baax bu ñuy wax Ibrahim Ibnu Adham, muy ku siiwa siiw, nee na woon ànd naag lu mat 300 nit Yàlla def seen taalibe ndax bëgg ñu wan ko yoonu Yàlla. Waaye nee na ñoom ñëpp dañoo maase woon ci di ko dénk yent yii.
Mu ne kon nag yent yooyu lu mat a xam la te jàpp ko. Daa boole foofu ay wax yoo xam day wane rek ne nit ku ne war nay fàttaliku ne boppam lay defal, muy def lu baax te di ko baril, te xam ne bu ëllëgee dana gis pay ga. Te lu jëf néew néew ba tol ne aw sang lañ sax du tee rek Yàlla wan ko boroom jëf ja, daldi ko koy fayit boole ca. Li mu daaneele nag wa ma indallahi baaqin mooy ma indakum yanfadu wa ma indallahi baaqin. Li nekk fi yéen ci àdduna ak luy dellu ci àdduna day jeex rek, te la nekk fa Yàlla moom ci tuyaabaak ngërëmam du jeex, amul fu mu yem. Kon nag bu leen daray àdduna fàbbi ba dox seen digganteeg loolee nekk fa seen boroom te du jeex.